Fall doo may dara bu yow.
Yow dégg naa da ngaa daanu ñaari yoon ci Jakarta bi.
Man am na lu ma dal.
Dafa lan?
Dafa daanu ñaari yoon.
Benn dama ko nëbb sama jigéen bi.
Dafa lan daanu lan?
Daanu ñaari yoon ci benn Jakarta.
Benn dama ko nëbb.
Ayo photo yow kii kañ la photo waale bi def leen ko
Bi ma ñëwaatee nangu ma ko wax.
Bi clip la, bi clip bu bees la.
clip bi sama naan bi lan lay wate bi.
Ay sot ci semaine laa daanu ñu aada namm naa la de mon frère.
Maa la bi kañ la doon woy lii, lan la doon woy men?
Attention yow bii la ma way nu mu commencé, way nu mu commencé bi my love loo lan ah waay
Adama
My baby lover lover.
déedéet bi
dégg nga ko.
Du loolu.
lan la xale bi lan la way ci bii yow waaye gone gi déedéet maay bëri fi yéen man xaaral ma ko teg ko nànk fii dégul ko te maa
Ah, du my baby lover lover.
Adama ay sotu benn semaine laa daanu ñaari yoon.
peut-être naan bi lan la. Waaw wuy ma yow kañ nga daanu Fall fa yow Modou Fall kañ nga daanu?
Ñaari yoon.
Bu benn bi fii la, benn bi fii, benn bi fii laa jëm si, benn wax naa ko fi direct fii laa jëm si bi ci des.
Benn bi wax na ko fii.
Damaa jóge Dakar di bëgg lu gën a gaaw. Romb fi taxi jëlaat cag-cag àndaat ak moom.
Nga def lan?
Daanuwaat.
Mais dama ne dama xoolal mais xam naa lan la.
Nga daanuwaat ñaari yoon.
Ah xam nga man nag jinne laa xam naa lan la après.
Ay ay yow rek.
Xoola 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 xoola, moo tëbal convocation bi.
Su ma daanu woon semaine boobu may ñëw.
Dañ koy convoqué.
Ñaar ji bu déglu woon may topp sa ginnaaw.
Mais oui ba mais Fall maa xam ne jéeg bi te def na ay yëf foofu.
Waaw, def nga fa yëpp.
Foofu ba mu fa duggee. Kii ya inspecteur daal di song ay ataaya xaw ma kafe ni lañuy naan.
Waaw.
Ñu indi seen ay kaas rafet, xam naa kaas yi fu gën a rafet la ñu indi.
Lañ jëli waaw.
Ak nag dañu am gan. Abdou Diallo Kane, c'était la première fois mu dugg cybercriminalité. Mosu faa ñëw.
Ah jour boobu.
C'était la première fois mu dugg cybercriminalité.
Ndeysaan tey seen naa ko ca Wally bi.
Ay tamit Abdou Diallo Kane nee naa la guddi ñu toll ku am numéro Abdou Diallo Kane woo leen ma ko.
Moo téye réew.
Woo leen ma jox leen numéro Abdou Diallo Kane.
Waaye moo tee réew mi.
Moo téye réew mi. Fii Abdou Diallo Kane mi ngi nii, baaxkat baa ngi. Kii mooy antidote, kii mooy Abdou Diallo Kane mooy vaccin contre Pastef.
Mooy sauvetage.
Mooy sauvetage sapeur pompier ngi nii. Kii mooy kii moom rek bond la Abdou Diallo Kane bond.
Ah, lu bon.
Bond
Ah, moom
Ñu ngi ci direct
ba just ba commencé ba bond la man way waa seb
mooy sauvé. Parce que bond bi mooy sauvé réew mi. Mooy Abdou Diallo Kane bon.
waaye lii boo damm bu ñu damal suñu chaise bi.
nee na si dafa dem.
Bu ñu wengal suñu lii bala nii la mel.
Waa ku dem chaise bi yéen gaa yi xool waa ñu tam gis nga nag ay man ku may defa sauvetage yow man waaye Seck laa bëgg a recherche fi wayam bi bees bi nga xam ne pourtant man love love
Yow baaxul walaay daal.
Da ngay fay droit d'auteur de.
love ah je t'aime je t'aime je t'aime waa
Waaw, moom lan my baby lover lover la di.
Moo booy yi di déglu, booy yi di déglu Wally si booy yi nga xam ne ay Wally yee nañ boo leen koy laaj ñu leen koy wax.
ah mais je t'aime waa mais su ma ko defee nii mbaa kenn du ma droit d'auteur ah ma dama def ko nii
Daa jar sonn. Booy yi nga xam ne ay Wally yee nañ boo leen koy laaj ñu la koy wax.
droit d'auteur ma love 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 xam na nu woyee xale bi
My
Man ay Ismaïla
yow.
baby lover lover.
Lo nga may laaj ak ay Omar Pène ak yooyu.
Waaye xanaa Ousmane Sonko du déglu maa te pourtant dégg na maa love love
Waaye ñii
Waaw.
Ousmane Sonko yëpp lay dégg da ko doon wayalu sa lii xaa pousse ko ne droit d'auteur waaye nag te mu yónnee droit d'auteur
Pourtant da ko doon woyal. Puusal tuuti, puusal tuuti balaa droit d'auteur. Parce que nag dafa teg ci taaw.
daa denc de, daa denc de, daa denc mer de.
xale bu way lii ay man ñii ñoo soxor ay gone gaa ngi doom waal si doom
Billaay.
Gaynde daa mer fanaan, gaynde daa mer fanaan de.
Thione Seck dégg nga mu lii love love maa xam ne ñi xamuñu love ndeysaan.
Mais génn ci jàmm rek, comme génn ci jàmm daal alhamdulilah. Wally na fay droit d'auteur, xaaj bi nga joxe fee dana delloo xaaj bi.
Sore
Ah mi ngi woote de, daa mel technicien baa ngi woote de, déggu leen ko ndax saawal bi.
Mbaat mi ngi yëngu. Yaa ngi yàq way jàmbur bi de.
Lu ma ci xam xale bi ñu lañ bëgg xaj ay waay ñoo soxor je t'aime je t'aime ñii nag xamu suñu xam je t'aime ñii
Ñeme wuñ ko nag, potaas bu tàng la de.
Pataas bu tàng jër la woon.
ah mais oui ma ñii xam je t'aime
Wally day ñeexum ñebbe. Wally du man de. Xanaa da ngay taxañ rek, da ngay mel ne ko yor ginaar rek, gurgur bu dugg nga ay.
je t'aime non non waa kay kaay ma yàlla waa kay xool xam lu garaaw Modou Fall xale bi way lu neex lii kaay ma wayal la je t'aime je t'aime je t'aime xaw ma lan ak lan ak lan ñun mais ñii naqar xol la ñu dund.
Day neexal xol de. Non, ñoom naqari xol la ñuy dund fi mu ne nii.
C'est que Wally ba mu woyee lii c'est que Wally ñii dañ ko bañ pour deux raisons hein. Première raison ba
Mooy jam ñaajo laa lay xaar.
jam ñaajo laa lay xaar.
Pourtant dina ko tëggaat de, boobu dina ko tëggaat de.
Waaw, moom dégguma.
C'est que xam nga ma naqari gis nga damaa bëgg régie ay man doom ci John Seck bi xaw ma ko waa sax ñun xawoon nañ ko mere
Taxaw naa la
Waaw.
ñun mere woon nañu Wally ci pet Ñun ma dama nañu Waly cëppet ndax ñun fii lañ toog défendre Waly. Fii lañ toog raag na.
Raak ko.
Dul ko li ma doon nee na fekk bi dee du défendre Waly.
Pare na ci, mais man pare naa ci.
Ñun fii lañ toog, xale bi tam dafa neexul défendre.
Mais nag du Waly, rakk ji la. Ñun Waly tooñu, rakk ji ñu tooñ.
Déedéet, rakk ji kii de door a ji kii la ndax kii
Nee na rakk ji ne bu ci kenn wax.
Rakk ji génn attaqué ñu.
déedéet kay wala déedéet comprendre loo maa ngi wax ak yow. Man damaa xam man Waly daf may jox quelque part Youssou Ndour. Gis nga Waly reetaanam ji neex ji waaye tam mbir la. Waly mi fii dafa ma ne comme Youssou Ndour lu mënoon wax.
Gaa yi koy wax.
Buubu Ndour koy waxal.
Am ñu ko wax, am ñu ko wax foofu.
Kee xale bay wax rakk ji moo waxal kii. Rakk ji moo waxal kii. Kii ne pat mais xam nga ñun sa Waly nun heureusement ba suñu xol soxoru nun méchant wuñu. Nun mere woon nañu Waly ndax ñun fii lañ gàddu combat bi faal nga wax ba xotteeku.
Ga la ilaha illallah.
Jeeg bi wax a wax a wax a wax ba kañ a génn rakk ji gis nga ñaar ñëw xam yow da lay xale bi lu mu wax kee ko wax loo.
Édition spéciale lañ ko defal.
Ñu
Ñu suñu yoon da cee nekkoon. Ñu dañoo seytaane. Ñu war a jëlal ko combat bi.
Man ma woote ab man ma woote téléphone. Ñu woo ma téléphone fii.
ñu suñu nekk si
Yow ñu woo la nga dugg.
Waaw fii.
Ñu ñoo taxaw jëlal ko combat bi ñun ne ah
Yow fii day
ñu yenu combat xale bi.
waaw.
Ñun combat waaye sax duñ ko yenu rek. Yenu ko. Ma soppali ko.
Nga mel ni yaa ko jur, ma mel ni man rakkam laa rek ñu gàddu combat bi rek.
Waaw. Ñu gàddu combat bi. Du ko doon magam xool fu ko nekk
Adama Fall doon magam ci côté bi, Doudou Coulibaly doon nijaayam.
ñu yenu ko. Du ko keroog yàq na sa micro bi du ko moo doo taab bi daay ne bu laalee Waly Seck ma dem ci palais
waa dafa dóor ci taal.
Dóor, waaw, dóor ci taabaj nee na bu laal waa Seck ci kaw pale ba la jëm.
bi. Naa ci palais bi jëm.
La ilaha illa
Rakk ji bind nañu seen yoon nekku da ngeen seytaane.
Léegi day génn
Kat ña ca bitim réew ne da ngeen koy politiquer. Da ngeen a bëgg a jaxase waa lekk waaw.
ñun ñu première fois ñun ñu ci bitim réew la Waly yabal.
Waaw, ñoo njëkk a songu.
Ne leen ñi dañoo seytaane waxloo ñu leen da ngeen ñu bëgg a xeexee da ngeen politique dañuy xeexee.
Ay seytaane ngeen. Da ngeen di politique.
Xoolal baax kii moom njëkk a woo ne ma dégg nga doomu Waly yi gërë Waly yi
Ne ah.
waaliye yi.
dama
Man ko doom Waly yi ci bitim réew joxe ñu yàq weñ loo xam ne weñ ñu ci dal dee. Ñu ne danoo seytaane.
gërë Waly yeey ñu ngi sama kaw gërë Waly yeey ñoo seytaane.
Te ah.
Ma ne ko ñii doon ñu wax seen wax comme ñun man nag maa ci gën a dee man yàq nañ ma lu ne.
Naan ñu seytaane, naan ñu ku leen wax loo.
Lu ne lañ ma seytaane ku leen wax loo naan ma juutal faal lu jënd sa juutal yi.
Na
Lu ne lañ ma wax.
xam nga Aïssatou, da ngay sant
Waaw man.
Ñii
Yàlla parce que combat de principe ngay taxawee.
ci laay taxaw de principe.
Ah.
C'est-à-dire combat de principe la ñu nekkoon.
Moo tax nag man bii dama cee demee, man bii am xel laa ci demee de, maanaam
Waaw.
Déedéet.
damay cof daw.
Non nun
Bii
Na wax kon
pourtant
liggéeyu ginaar laa ci liggéey.
waxtaanu ñoo ak yow si suba si.
yow ko teg soo woowu ma ko.
Ah boo bii
Ñu waxtaan nañ.
Dama non.
liggéeyu ginaar laa ci liggéey, cof daw wóorul. Gone dañuy génnaat ne la seytaane nga ak say xonq yi te tey lu xonq laa sol.
Ah.
Ama ñun Régie gën a musique Waly bala ma topp droit d'auteur.
Lan liggéey ginaar,
Waaw tey dama sonn.
Régie dimbal leen ma daggal leen ma musique Waly bala ma toppee droit d'auteur.
dundu ginaar laa ci bëgg dund, cof daw.
Xoolal nun
Waaw 210 la fa bàyyi, la bàyyi ginnaaw de.
ah dafa naa ma ñëw loolu dañ si xur parce que xam nga lu tax ñun principe lañ demee.
Yii
Xam nga tey jii ñun sax gaa Waly pes nañu ñaari yoon dañu wax dëgg. Ndax nu bañ ko defarandee mu humilier ñu salfaañe ñoo ko àddina yóbbu ñu ca mbalit ma am ñu tuur ca mbalit ma ëffal ñoo
nañu ay seytaane ngeen.
Gaay.
xale gaa yi ci bitim réew.
Waly ci bitim réew
Am na si koo xam ne dama ko fàtte xaw ma nu mu tudd xaw ma Pascal xaw ma. Kooku moom dafa ma defaral live spécial la ma defaral.
ay li ñu wax lépp
Lu ne mu yàq ma ko lu ne xale bi li ma yàq sama gën a raw li ma waa Pastef di yàq. Mu yàq ma lu ne melelaan la ma yàq.
parce que fii kontaan.
Parce que kontaan jël.